Pour man day yeewoo goo gain.
Maa ngi nii de. Waaw.
Nice ah.
Nice nii.
Naka suba si?
Suba saa ngi nii rek baay.
Falaaw.
Nice.
Nga bàyyi dem gisuma la.
Ah, dem gaay damaa teel a tëdd gaay mooy loolu.
Ah.
Waaw.
Man la dem, mais dama laa indil tey benn nouvelle de.
Loolu lu moo di?
Waaye benn boy bu dëkk fii si koñ bi. Waaye boy boobu noonu laa doon jàpp dem baay. Waaw.
Mbaa falaaw rek?
Waaw, lépp falaaw kay, benn instant kay foofu laa bëgg a dugg nii.
Ah.
Waaw, moo tax ma ne naa jaar informé la, après bu dee disponible nga ñu dem.
Waaw, aja man de moom mooy loolu, instant bii moom damaa xëy rek toog nii, mooy loolu, aw ma dara lu may def. Yeah.
Waaw, kon ñu dugg fa.
Waaw, du changé kon kañ dem incha Allah.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Naka tey?
Tey mu ngi nii rek.
Muy neex ah.
Mu neex tuuti. Waaw.
Oui, je vous présente mon ami qui Moussa la tudd quoi.
Ah, Moussa.
Oui.
Ravi de vous connaître.
Enchanté.
Merci.
Keroog la fois dernière action bi ni mu doon demee noonu, c'est que fekk ko fi quoi, xam nga.
Ah, waaw.
Te man ak moom ñooy partagé lépp, fu ma nekk rek mooy ko, xam nga. Noonu la demee, moo tax tey jii ma jàpp jour ma ne naa la seetsi, ma jaar foofu noonu informé ko moom tamit, xam nga, bañu lu ma dara quoi, sama xarit la. Mu ne après ñu jaar, yaa ma gën a xam, kon ngeen xamante quoi, noonu la demee.
Tur bi naka la?
Tur bi Tima la.
Ah.
Waaw.
Sama waa ji nag yàgg na may wax say wax de. Waaw, naa ma nit ku baax nga yooyu noonu, mais jàppal de, moom it nit ku baax la, xam nga, parce que yàgg ngay romb foofu muy nekk ci yow naan kii dama ko bëgg yooyu noonu, xam nga. Instant bi kon su Yàlla defee nii danga ko war a jàppale, xam nga. Instant bii nag nit ñi ñuy yàq bëri na, yow yaa war a xool li nga bëgg ak li nga bañ, xam nga, bañ kenn yàq seen diggante. Soo ko defee rek loolu dina ma neex, parce que man sama waay chaque jour ñooy partagente, man lu yendu ci man fanaan ci moom. C'est pour cela que man duma mënuma koo bañal dara quoi, xam nga, parce que ji na ma lu ëpp lii. Su ma sañoon nag nga jàppale ma si loolu, xam nga, parce que nit moom amut lu dul xolam, saa ngi comprendre, voilà.
Mais bon, en fait namoon naa lii quoi, si yow yaa ma gën a xam. Oui.
Waaw, mais.
Yow loo fi def?
Waaye lii lan la?
Génn sama Bu ko la jël sa yoon nekku si, génn.
Ñii ñaar.
Génn sama kër. Keroog li nga def laa def fois dernière, am ku ñëw topp ma. Comme foo aw ñu këf sama téléphone ba grand bi suivre mu ma ñëw jël ko sama téléphone, nga nekk fii la. Aw ma leen lu may wax ak yow.
Yow kooku mën naa ñëw tooñ la, ma daw di topp si kawam.
Sama yoon nekk si loolu, aw ma leen lu may wax ak yow, génn sama kër.
Yow bett nga ma.
Lijjanti wu ko, génn sama kër.
Baye, qui est ce gars là? Kii kan la?
Kii la benn grand bu sof mooy keroog bu ñu jëlee këf sama téléphone moom laa àndaloon, xaw ma dafa ma teg biir boole ma ay indi ami, xaw ma ba ñu këf sama téléphone daal. Moom laa àndaloon keroog.
Ah baay, góor Yàlla yi de baay, ñoom mooy loolu quoi, doo comprendre, xam nga. Li nekk si ñenn ñi nekkul si ñeneen ñi quoi. Am na ñooñu moom baay ay kenn du comprendre quoi, ay vrai kacopan lañ. Man ngay ànd ak sa copine ñu koy def yenn yi ngay toog di xoolee wala moom man may romb foofu gisuma ko.
Moom daal du xaw ma fan la aw, xaw ma dafa dawoon, je sais pas. Xaw ma fan la dem.
Mais bàyyi ñu dugg, bàyyi la kon nga kii nga reposé.
Mais xam naa ne diggante wax.
Après nañ déggante.
Waaw, ok.
Fekk jëf wee njaboot gu des gannaaw, ma war a fekki yaay ji wax ko ko. Waa kër gi dañuy jooy, deseetu ñu rongoñ, dem nañu sa gannaaw fu ma koy waxeeti. Ay doom yu sax ci xool ñoo doonoon li ñu boole, man fu ma war a jaar ba ñu baal ma. Ñoo doonoon suñu doole, ñoo doonoon suñuy xool, ñoo doonoon li ñuy reeloo, naatoo la wala njuumte, njaboot gi di wéet. Ah, njaboot gi di jooy,